Asalaamaaleykum mbokki, asalaam mbokki téléspectateurs yi, gannaaw bi leen nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalaax, di leen baalaax, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jégal, ñaan way daw li jiit, Yàlla suñu borom yërëm leen, xara leen àjjana, ñaan sa papa mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xara ko àjjana, ñaanal suñu mbokk, suñu soppe Kaw Cissé, ñaan suñu natt bu ko suñu borom teg, Yàlla suñu borom delloo si ko ak jàmm. Tey ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey ñu ngi ñëw fi nga xamante ne moom mooy Thiès, seen mbokk, seen soppe Karbala di leen présenté émission bi. Tey ñëw fii seet Thiès, seet fi benn champion, benn ndaanaan bi ñuy wax Sa Thiès 50. Tey ñëw si bëgg a waxtaan ak moom. Sa Thiès, maa lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli ci Yenent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaarima Axlaa, di nuyu sama grand frère yi fi toog yëpp. Waaw, ku si mel ni Cek, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Maxu, sama grand, ay Pakala, Iba, Duudu, grand Bas, gaa yëpp. Waaw, ay ñoom Demba, Omar, Damel, gaa yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu aussi waa 50 bu baax a baax a baax, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Waaw, di nuyu waa Kër Moussa, di nuyu waa Bayax, waa Kër Sega, waa Kër Gilaay, xam nga, di nuyu waa Kayal, waa Mbul, xam nga, waa Xodd ba waa Pout, di nuyu ñëpp daal. Bàyyi ma fenn, bu ma limee rek damay jum.
Kan mooy Sa Thiès 50 ak la mooy turu Sa Thiès 50?
Waaw, Sa Thiès 50 bi moom, yaakaar naa yàgg na quoi. Depuis ma nekk booy di mbapat laa tuddee sama bopp Sa Thiès. Yee, boobu moom tur bu yàgg la quoi, depuis mbapat ba arène, waaw.
Sa Thiès 50, man esprit làmb ba tax mu dugg si làmb, ak kan mooy idolam?
Waaw, man mën naa ne dama judd ci ay mbër, xam nga, màggee ci ay mbër, yàgg topp ay mbër. Virus bi foofu la ma duggee, làmb rek laa xam. Depuis ma nekk booy bu ndaw ba léegi maa ngi ci.
Sa Thiès 50 am na métier wala à part làmb la lay def, wala làmb dong lay def?
Waa, am naa métier. Man boucher mooy sama métier.
Ngay jaay yàpp?
Damay jaay yàpp, parce que boo seetloo ñi fi toog, gars yi fii yëpp ay jaaykatu yàpp lañ. Waaw, te ñun ñi ñëpp dañoo juddu fekk ko fi. Suñu ay parents si lañ nekkoon, ñu ñëw fekk ko fi, mooy suñu métier daal. Yee, moo tax bu làmb doxul dañuy nekk suñu liggéey. Waaw, yaakaaruñ ci kenn. Bu làmb doxul dañuy nekk suñu liggéey, di faayatal suñu bopp quoi.
Tey lan nga mën a wax sa morom mbër yi nga xam ne ñoo nekk si làmb ji, amuñu métier yi, làmb rek la yaakaar, amuñu métier, loolu lay ne wax?
Waaw, loolu moom risque la quoi, erreur la pour man, parce que làmb gis nañ ni muy sooxee léegi quoi, ni muy commencé sooxee, parce que boo seetloo, boo bëree bala ngaa bëriwaat da ngay toogaat temps bu yàgg. Ñi siy xaw a am sens sax mooy ñi nga xamante ni ñu ngi topp si lutte simple. Waaw, ñi topp si lutte simple nga xam ne chaque weekend dinañ mën di bëre, di gagner parfois, di fatt ay turu quoi. Mais ñi nga xamante ni dañoo yaakaar si Avec frappe bi kese te amuñu métier.
avec frappe.
Waaw, su ma sañoon ñu jéem a xool beneen métier quoi, boole ko ak làmb, parce que làmb yàggul, temps bu gàtt la rek te kenn xamul quoi.
Ban année nga commencé dugg si mbabat? Mbabat yi nu mu demee sa mbabat? Ban année nga commencé dugg mbabat ak sa premier combat mbabat, nommé la wala tournoi la?
Waaw, man maa ngi dugg ci mbapat 2011 laa commencé fooye ay bëre. Waa, ñu may fay ay 15 000 francs, may bëre ay combat nommé.
Sa premier combat nommé, ñaata nga njëkk a fayee si kase?
Mbapat ah, 10 000 francs lañ ma fayoon.
Seen mbapat seen jamono neexoon na de, ay 10 000 francs.
Loolu yàggul sax, pourtant Kër Moussa fii la.
Seeti naa benn champion, nee na moom combat bu mu njëkk a fay 750 la, muy Baye Ndiaga.
Waaw, non, loolu day am, parce que xam nga boo nekkee xale moom bëgg aar bi, ay xaalis yooyu noonu du la ci kii quoi, doo ko xool, waaw.
Sa premier combat mbapat naka la demee woon?
Man premier combat mbapat Yàlla dafa ma mayoon ndam.
Nga bëri si daal, ba nga bëree mbapat boobu, victoire bu mu ñëwee, naka nga ko dundee woon?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, parce que xam nga boo nekkee xale di bëree si ay mbapat yu ndaw ñi, bañ jékki-jékki jël la tëggal la nommé combat nommé, boo si amee ndam da ngay kontaan quoi.
Sa mbapat léegi mën nga fi daan yéen champion nga xam ne tey daan ngeen leen si mbapat, ñu ngi leen di dégg si arène bi?
Non, bëri na, parce que boo seetloo man sama combat mbapat yi nga xam ne simple la, nommé yi, daanuwuma ci benn yoon, te boo ko compté war na mat 20 wala mu jege ko.
Kan ak kan? 20 combat, 20 victoire mbapat.
Ba dugg arène, combat mbapat yëpp dama ko assuré.
Yan champion nga si daan yoo xam ne mën nga daje nga ak ñoom tournoi yi nga daan leen?
Non, bëri na nag.
Waaw, da ngay lim gars yi seetaan xam.
Xam nga ñun dañuy faral di génn si àll bi di bëre ji lutte simple, dañuy génn di bëre ji ay tournoi yu bëri ci àll bi.
Waaye pourquoi yow ñi nga daan mënoo ne daan naa diw, daan naa diw, daan naa diw, gars yi xam ne Sa Thiès mii kat ay adversaire la daan?
Am na si yoo xam ne daan naa leen, mais instant nii man ak ñoom mooy loolu. Ku si mel ni Calambeer bu Grand Médine daan naa ko fii.
Sport la. Ak kan?
Waaye ak yeneen champion yu bëri, xam nga gars yi moom doo mën a nekk ci li.
Yow Calamber kese nga daan.
Yow lutte simple, yow yaa ma gën a xam lutte simple.
Non, da ngay wax ñi nga daan, da nga naan.
Façon mbër bu ne ngay dajeel. Parfois damay seetaan ni sax làmb ba gis benn mbër, xàmmee ko ne eh kii de mën naa bëreeg moom ci àll bi, affaire yooyu noonu.
Daan la.
Non, mu daan ma la ma daan ko. Lutte simple àll bi moom da ngay daan di ñàkk ay demi finale, ay quart de finale. Waaw, mais man moom lii ma génn bëre ji ko yëpp, yi ma si jël moo ëpp yi ma perte.
Simple, yow loo si jël loo xam ne tey jii apporté na la dara, lu si mel ne am nga si ay nag wala ay xar wala la?
Si man kay mën naa ne lépp lu ñuy teg si làmb jël naa ko.
Nga gétt wala moo gétt?
Yëpp non, aw ma gétt nag. Jël naa ay début bi, jël naa ay saako ceeb, affaire yooyu noonu. Dem ba ci biir jël naa ay nag, xam nga, jël tonne ciment, affaire yooyu noonu daal.
Léegi ban année nga commencé toog ne tey jii nii kat Sa Thiès 50 léegi dafay dugg si lutte avec frappe? Ban année la woon, ban saison la?
Loolu année 2012 laa dem école Double Less.
Année 2012 nga dem école Double
Less. Dem école Double Less, waaw. Nekk booy bu ndaw, fekk fa sama ay morom yoo xamante ne nii ñu ngi bëre arène quoi, te ëpp ñu ma taay, ëpp ñu ma dara. Boobu man amaguma licence.
Boo yëmbal fekkate ngeen.
Boo yëmbal ñoo fa ñëwandoo. Boo yëmbal, boo seetloo, une semaine lañ fa rawante. Boo yëmbal dafa ñëw rek, man ma ñëw, mais boobu aw ma woon licence quoi. Mais après bi ma nekkee si biir gars yi di contact ak ñoom, gars yi nga xamante ni ñu ngi am licence di bëre arène, boobu man amaguma licence, mais bi ma nekkee di contact ak ñoom.
Duñ la yóbbal dara daal.
Duñ ma yóbbal dara. Si laa gëmee ne man mii su ma amee licence, gars yi may contactal ñu muy bëre arène, war naa mën a bëre arène quoi. Si laa fippu ut licence.
Léegi ba nga toogee ñu ne ah Sa Thiès 50 kat instant dafa bëre foofu bëre bëre lutte nga xamante moom mooy lutte avec frappe, su premier combat arène ndax nga ko dundee ak préparation bi doon?
Waaw, premier combat arène bi maa ngi ko bëre woon Thiès quoi. Thiès laa ko bëre woon, Stade Lat Dior. Waaw, mu nekkoon combat bu amoon coow sax, ma doon bëre foofu ak metti metti bu R100. Waaw, mu nekkoon làmb bu amoon coow, ma dem, Yàlla may ma si ndam. Waaw, mu ngi doonoon 2017 ans bu ma juumul. Parce que man sama combat yi dafa tegloo presque, dama fël rek, waaw, ensonné.
Premier combat ba nga ñëwee bëre si daan, ba nga ñëwee si combat bu tey, ndax nga dundee coow loolu mu leen victoire mbapat ak victoire arène bokk, ndax nga doon dundee victoire boobu noonu?
Waaw, dama ko dundee comme nu ma dundee yeneen victoire.
Des fois yéen bëre bu ngeen daan, bu ngeen bëre bu ngeen daan, da ngeen yàkkam suba teel jot ngeen yeewu yeewu nekk si koñ bi, sol benn débatteur, génn commencé woon état beeg yooyu noonu.
Non, ñun moom dépassé nañ niveau boobu quoi. Ñun combat nu mu mënti toll, suñ ko bëree ba pare dañuy génnaat si biti. Sama combat bu ma ko bëree lundi, Yàlla may ma ndam, boo xëyee mardi fii nga may fekk ma toog ak Baye Fall yi. Ñun moom dépassé nañ niveau boobu quoi, ay jiima ñod yi incarné noonu noonu.
Sa Thiès mu def ñaata combat? Ñi lay seetaan bëgg xam def na ñaata combat ak ñaata victoire.
Waaw, def naa cinq combats, cinq victoire, ak victoire bi ñëwaat lundi muy doon six victoire, incha Allah.
Foofu yeggaguñ fi, foofu si kanam la. Sa deuxième combat yaakaar la?
Deuxième combat bi maa ngi ko bëree ak Sow Fay bu benn barak.
Fay, waaw, Sow Fay, waaw.
Sow Fay bu benn barak moom laa bëreel sama deuxième combat.
Mu demee nan?
Waaw, Yàlla may ma ci ndam.
Sa troisième combat yaakaar la woon?
Troisième combat mu bëreeg Dikam bu Géejawaay. Waaw, bi nekk si ñoom Efran Rouge. Yàlla may ma ci ndam.
Quatrième combat?
Quatrième combat ma bëreeg Auguste bi bëre dimanche bee paase rek, Auguste bu Géejawaay.
Nga daanu.
Ma daan ko, waaw.
Da mel ne du nga Géejawaay dugaat Géejawaay. Si cinquième combat?
Cinquième combat ma bëre ak Zarko bu Cambérène. Waaw, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom Yàlla dafa dogal ñi ma mës a bëreel ñëpp moom dañu bëre ba pare, xam nga rek sekk sekk loo xamante ne nii mooy loolu quoi. Mu nekk Baye Fall, nekk jàmbaar, maa ngi koy ñaanal, xam nga, li des si carrière am Yàlla di koy suturaal quoi, di ko may ay ndam.
Bu jógee si combat boobu nga ñëw kartal, ñu am ko benn booy bu ñu la proposé mu war a dox si diggante yaa Karbala bu Pikine. Tey boo préparation boobu naka foo toll si préparation yaa Karbala?
Waaw, combat bi moom dañ ko jël au sérieux parce que combat bi boo seetloo bi mu taxawee ak léegi am na 2 mois. Waaw, depuis boobu ñu ngi préparé nu ñu daan préparé rek. Waaw, ñu ngi préparé ànd ak suñuy mbokk di waajal comme nu ñu daan waajalee yeneen combat yi rek.
Préparation si ñaata séance ngay entraîné par combat bi?
Non, deux rek, deux, mais bu combat bi jegee nii dañuy wàññi quoi, def benn séance contact.
Saa benn séance nu muy demee, da ngay xëy matinal wala da ngay dugg salle, ngoon jot nga dem contact wala?
Non, dañuy contact, instant yi moom dañuy contact.
Instant yi si contact nga toll instant bi nii?
Waaw, ci contact laa toll.
Xam nga adversaire bi nga am?
Adversaire bi, waaw, xam naa ko nii si làmb rek, ci làmb lañ xamante, comme nu ma xamee rek laa ko xamee. Mais moom maa ngi dégg ay sorteem mu naan daf ma xam ay avant làmb ak Di wax moom depuis combat bi taxaw ba léegi day wax rek, te li muy wax amul bopp amul genn.
Nee na yow li la jëloo combat bi sax xamoo ko.
Non, moom li ko jëlloo combat bi moom da koo xamul. Moom c'est que moom li ko lii problème bi, moom daf ma jël ba pare soo ko jël téléphone am di ma laajte, di ma gëstu. Waaw, mais bu fekkoon ne dafa laajte ba pare noonu du ma jël, waaw.
Am nga combat de, ndax ndaanaal, parce que nee na yow da ngaa bokk si yoon bi rek, waaye yow mënoo kaa téye yow.
C'est que moom dafa adversaire yi mu doon bëreel ak man bokkuñu. Adversaire yi mu doon bëreel ak man bokkuñu. Te bu lëndee incha Allah dina xam ne adversaire yi mu doon bëreel moom Karbala moom ak ay mbokkam ñoo la gën a xam ne dañoo am combat. Moom sax xam na ne am na combat moom.
Tigo am na lu mu wax de, Tigo xam nga Tigo moo ko indi.
Tigo moomu maa ko man. Tigo moomu doon tëdd filam. Barke sëñ Fallou maa ko man, waaw.
Combat bi préparation bi naka la def? Parce que lamb ñett la, am adversaire am boo ko bëggee daan da nga koy xaar, am adversaire boo ko bëggee daan da nga koy jël, am adversaire boo ko bëggee daan da ngay dajeeg moom. Karbala moom ban la ci?
Karbala mbaam àll lay bëreel de.
Mbaam àll maanaam.
Mbaam àll, mbaam àll. Mbaam àll mooy koo xamante ne foo ko fekk di nga birti birtee birti birti ba tas. Karbala déggoo lu ma la wax, dafa maa jël ba pare te xamuma. Karbala lu mu indi bu jour boobaa dina ko fa fekk, parce que man du ma ko sóoraale si benn côté, du ma ko sóoraale si xeex, du ma ko sóoraale si bëre. Karbala bu dee xeex, man dama jaar lit simple boo xamante ne nii lit làmb àll bi yoo xamante ne dóor la jaxaaw. Xam nga yooyu ku si jaar bëre si gagné si ay trophée, benn adversaire waru la mën a jaaxal si lutte avec frappe. Moo tax man la bu indee xeex dina ko fekk, bu indee bëre dina ko fekk, lu mu indi dina ko fekk. Loolu lay wax rek. Ay Sadio 50 dama koy dumaak di wax ay yu ñor ak yu ñorul. Man parfois dama koy seetaan sax ay ree jàpp ma ko waa, te du ma ko gëstu nag. Parfois damay dugg si groupe bi gis mu wàcce benn lien, ma xool seetaan gis muy wax. Mais moom depuis bi combat bi taxawee ba léegi, keroog bi ñuy mujjee def face à face, téléphone am yëpp samay photo ñoo ci nekk. Loolu day sonal mbër. Gis nga mbër boo ko jëlee waroo nekk di laajte, di gëstu, di woote ay kii nan la mel. Karbala bu may gëstu daf may gën a ragal rek. Waaw, buy laajte day gën a ragal, parce que buy laajte dañ koy wax lu koy tiital rek.
Pourquoi loolu si lamb la bokk? Adversaire boo ko jëlee am nga droit tey dugg si ay vidéo am, xool yi nga xam ne moom mooy ay point fort am, nga xam ko yéen ma point faiblesse am nga dugg ci.
D'accord naa, adversaire boo ko jëlee war nga mën a toog di lire ay combat am di ko seetaan. Mais man rus naa jël adversaire di woo ay nit naan leen diw lan lay bëre, diw lan mooy foram. Loolu dama kaa rus quoi. Te moom combat bi am na ñoo xam ne dem na si ñoom di leen laaj lan mooy samay qualité, ñooñu ñëw nañ ba si man wax ma ko. Di laajte sama fort. Karbala mu bu doon laajte mënul xam man lan laay bëre ci àdduna. Karbala fu ma ko jàpp day bëre.
Mais daal nee na une minute 30 secondes la la may, nee na 30 secondes yi mooy ba arbitre di wàcceel loxo, nee une minute mooy liwaatoo, yeneen 30 secondes mooy fu mu la jàpp du ma la daan la ci.
Bu arbitre sifflé dina tal ay jàpp ay temps bay une minute ak 2 minutes.
30 secondes, xam nga waa Pikine temps yi loolu la ñu xewal.
Am na lu ma ko wax keroog bi combat bi di taxaw fële. Karbala bu arbitre sifflé du ma combat yi ma bëree yëpp. Boo ko seetaanee sama cinq combat yi ma bëree yëpp, arbitre mësu soufflé benn combat ma arrière si ginnaaw.
Nee na bii da ngay arrière fa fos ne lu koy neex moo fay dem, lu koy naqar moo fay dem. Xam nga yow loo am si combat bi, teel a ñëw, teel a bàkku, teel a bëre, teel a daan, teel a ñibbi. Yow loolu nga am si combat bi, nee nga teel a ñëw, teel a bëre, parce que fi ngay ñibbi dafa sori.
Ma ñoddi ay man si wetu stade bi laa dëkk. Karbala bu ko neexee ñu bëree seen biir kër. Ay sama kër a ngi si wetu stade beeg yooyu lay jéem a ñoddi. Tey loolu noonu ak làmb bokkul quoi. Waaw, bokkul ak moom dara.
Ah, neen daal da laa yërëm te fi ngay ñibbi dafa sori. Thiès Pikine dafa sori. Nee nga teel a ñëw, teel a daan, teel a ñibbi rek. Loo koy ton ci loolu?
Man ku ma fekki laa mën a gën a rayanteel sax koo xamante ni moo ma fekk si, waaw.
Am na question bu ma la laaj, tontu woo si. Nee naa la Karbala ñetti yooyu mu quatre yooyu ma la lima, Karbala bala si da nga koy xaar wala da nga koy jëli wala da ngay dajeeg moom?
Déggoo lu ma la wax sànq. Karbala lu mu indi daf ko fiy fekk.
Kuy dirigé, yow yaay dirigé wala moom mooy dirigé?
Man du ma nangu sama moroomu góor di ma diriger, di ma manipuler. Jox naa ko cër nag, jox naa ko cër quoi, parce que làmb la. Mais man sama benn moroomu góor du taxaw sama kanam di ma diriger.
Moom une minute 30 secondes la la may, yow loo koy may yow?
Une minute 30 secondes bu dëggalee boppam taxaw moom combat bi du am sax une minute. Yeah.
Da ngeen di xeex soo ko bëri wala da ngeen di bëre?
Wala yow li ma la wax sànq déggoo ko. Karbala lu mu Karbala mbaam àll bi la jël.
Karbala moom wax na moom li mu bëgg.
Ngi laajte mbaam àll bi.
Wax na moom li mu bëgg.
Benn mbaam àll la am.
Muy kan?
Muy man.
Yaay mbaam àll bi.
Barki alxuraan te dina bërti bërti ba tas. Laa ilaa
Ko may dara de.
Karbala nee na moo may jox sama première défaite.
Waaye boobaa dina mel bu ngóor jaayam ba nekk.
Nee na moo may jox sama première. Karbala tuur na si jox ma sama première défaite. Karbala ñi ma bëreel ñëpp, barki Alxuraan, combat bi laa si gën a am xel bu dal. Karbala du ma toog sax di ko xalaat. Billaay walaay, entraînement, tëdd nelaw, lekk ba suur, jàpp sama njaambur.
Nee na
Karbala aw ma lu may toog di ko sóoraale si.
Bébé Fass dafa am lu mu def si moom ba mu ko daanee ba léegi moo ko def mbër.
Karbala bokkuñu ay adversaire. Karbala ay Bébé Fass yooyu ñooñu, man bokkuma ak ñooñu. Karbala ñu doon bëreel sa waay, man mbëru dëkk laa te gars yi fii nii bu ma jógee.
Moom du mbëru dëkk Pikine.
Fii.
Champion yi fa lañ ne de.
Pikine moom ay te ma koy seetaan mu naan ay maay woo ay Boy Niang, ay Eumeu Sène, man ñooñu gëwuma leen.
Waaw, moom ñooñu la gëm.
Gis nga mbër boo nekkee sa yoon da ngaa war a jël sa yoonu bopp, xam ne yow làmb jooy bëre jour ba yow yaay nekk si biir géew bi. Bu jour ba Eumeu Sène du ñëw, Eumeu Sène sax bu duggee ci géew bi jour ma daan ko. Mook Boy Niang buñ àndeek moom dugg si géew bi ma daan leen.
Da ngaa bëggoon bëgg a def nu Parcelle doon def waa Pikine yow. Ah, da nga leen dencal ab mer.
Non, du lool sax, mais dama xam ne moom fu mu tourné si média yi ay nuñ koy waxee sax liñ doon wax franc fan yële keroog mu naa ma ay doo 100 franc ay yooyu, ñoom seen terme yooyu la ñu war a jël denc ko di jiima ñëw di indi seen ay yëfu bopp. Karbala lu mu def daanu kooku. Karbala dafa yàgg si làmb. Karbala bàyyi woon na fi làmb sax ñëwaat.
Non, boobu dafa nekkoon si ay problème, ay jafe-jafe moo tax mu teg rek rek demaat.
Boobu nag moom bu ko leeroon ne bu ñëwaatee mbaam àll bi lay am, bi mu bàyyee du ñëwaat.
Non, saa ba mu fa jógee boo ñëwee da see tegle ay victoire am nag.
Waaw, da see tegle ay victoire am. Waaw, ñaari victoire yi mu tegale nii moo ko jay.
Ay ndaanaan la daan nag moo tax.
Baax na, ay ndaanaan la daan. Waaw, bu jour boobaa da fexee daan ndaanaan bii rek.
Moom ndaanaan nga yow, ndaanaan nee na yow da ngaa bokk si yoonam rek.
Waaw, loolu la wax, dégg naa ko. Nee na moom dafa bëgg a egg ci kaw moo tax mu jël ma, te man damaa bokk si yoon mel ni man damaa nekk benn échelle boo xam ne maçon bi day ñëw kocc kocc ba ci kaw defar lu muy defar wàccaat. Karbala mu ngi nax boppam de.
Foofu laa la teg de.
Ah, baax na.
Waa Pikine combat bi liggéey nañ ko, combat bi seen bakkan la naka foo toll si par mobilisation la
Mobilisation bi moom gars yi waaw ñu ngi ci bu baax a baax a baax, parce que fii moom gis nga buñ jógee ñëpp dañuy jóg. Yee 50 moom fii waaw buñ jógee gars yëpp dañuy génn.
Si combat bi yaa ngi si gis sa bopp si autorité yi jàppale bi si wax dëgg ñu ngi lay jàppale.
Waaw, autorité yi waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp, mais bu ma sañoon ñu gën ci jàpp quoi. Waaw, surtout Momar Ciss mooy suñu président communauté rurale bi fii. Moom dafa war a, man waxuma man kese de, parce que man kese du ma fi mbër, mais moom dafa war mbër buy bëre fii si zone bi mu ñëw jàppale la. Parce que loolu noonu nekkul loo xam ne dañ koy ñaan ak yi, loolu force la. Dafa war bu gars yi amee combat mu ñëw jàppale nit ñi, mais warul di nekk bu ñu amee combat bu ñu taxawee si kanamam mu naan ñëw waaw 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 waaw, bu dara desul lu dul mu jàppale ñu muy daw di wiiri di kii yooyu noonu dafay war a jógee.
Askan bi lañ fi nekkal quoi.
Waaw, ñun loolu noonu force la, loolu force la. Ku si am combat dafa war a génnee xaalis ñëw jox la nga préparé, parce que làmb dafa metti. Yow xam nga ne mbër bu ndaw dafa metti. Yow ñun suñu xont rek mooy loolu. Waaw, suñu xont rek boo ko calculer un mois bi day nekk xaalis bu bëri, waxuma laa nag yeneen ak yeneen. Te làmb yaay gis ni mu demee instant nii, promoteur yi kase yi lay fay, da ngay yëkkatiwaat sa xaalis di ko defaat si combat bi. Mais loolu noonu lépp bëgg làmb bi quoi moo tax nga koy def. Mais tey jii làmb bu fekkoon ne ñun xaalis moo ñu si téye, bàyyi nañ làmb dem liggéey, parce que yaakaar naa suñ métier liñ ciy am bu ñu amee combat, temps bi ñuy toog rek duñ ko liggéey rek, lu ñuy perte dafa bëri.
Ak jamono ji noo gisee lamb tey ñu mu troublé ak loo xam ne moom moo si gën a neex ak loo xam moo si gën a métti boo soñoon ñu changé ko?
Waaw, làmb moom man li ma ci gën a naqari instant bi lenn la, mooy làmb yi ñuy jël, xaw ma nuñ koy perse nan la tudd, persévère, xaw ma nuñ persévère yooyu noonu la ñu war a jëlee si làmb ji. Parce que boo seetloo làmb léegi, xanaa xamoo am na ay combat yu fi jàll comme ay combat Eumeu Sène Bombardier, ñu bëri xamuñu ne sax bëri nañ ba pare.
Day am.
Ndax lan? Combat yi ñuy jël duñ ko teg si télé bi. Gisoo dimanche passé combat Balla Gaye 2 bi, biñ ko tegee télé en direct rek làmb dafa jógaat.
Dekkuwaat, dafa lamb dafa dundaat quoi.
Tekkiwaat, foo xëy génn da ngay dégg xam nga gars yi di commentaire si combat bi. Mais yeneen journée yi fi jàll yëpp da nga xamante ni teguñu leen, dina jàll sax kenn du ko yëg.
Promoteur yi dañuy jooy ne lamb dafa amul sponsor, amuñu sponsor, moo tax pour ñoom pour ñu jël engagement mënuñu def lamb di ko del di ko def direct quoi.
Non, xam nga tamit nit ñi dañuy dund làmb.
Tey jii nii làmb boo tëgg, moo xam nga teg ko télé, moo xam nga ñàkk ko teg télé, nit ñi dañuy ñëw stade parce que gars yi ay amateur lañ, dañoo bëgg làmb. Da ngay gis koo xamante ne day toog dimanche, mbërëm bëriwul sax, mais day taal machine am wala mu taal otoom. Waaw, parce que làmb lay dund, taal otoom dem toog seetaan. Loolu jotewul ak télé bi dara. Ñun fii lañ dëkk 50, mais parfois làmb day am, mu leer nañu làmb ji nii dañ koy teg télé, mais dañuy jóge fii dem ba Dakar seetaani ko.
Keroog combat dafa am dimanche le 7 août si diggante Balla Gaye 2, Gris Bordeaux. En tant que mbër, noo jàngatee ñaari mbër yi?
Waaw, combat boobu moom, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ. Waaw, combat bi ñoom.
Seen état de forme, waxum ñëwaguma si bërëb bi, seen état de forme laay njëkk a ñëw ba pare.
Ñëwagoo ci bëre bi, seen état de forme, waaw. Mais c'est que nit ñi nañ bàyyi parfois buñ gisee ay ñaari mbër préparer combat ba combat bi jege, ñuy jël seen ay photo di monter loo xamante ne nii di wax si ñoom lu ñaaw quoi. Loolu noonu baaxul. Fii mbër bu fi jël combat di nga entraînement, di nga rey sa bopp. Mais ay diw nekkul si état. Gris Bordeaux mu ngi ci état, Balla Gaye 2 mu ngi ci état.
C'est que dañuy jàngat seen combat yu njëkk, état yi ñu daan gis ak bi mujj bi, état yi ñu gis, gars yi foofu lañ doon décorté quoi.
Waaw, mais xam nga tam làmb day dox, làmb day dox. Balla Gaye 2 parfois ma gis gars yi di ko kaañoo ay biir beeg ay lii lii, parce que nit moom, doomu aadama, mënoo chaque jour rek fi nga nekkoon nga nekk fa. Loolu mënul nekk parce que boo seetloo yow, heure boo xëyee rek at yi ñu ngi dem quoi, te làmb yàggul. Waaw, Balla Gaye 2 jàmbaar la, def la nu lekk si làmb. Kon tey jii nii ay supporters am waruñuy di ko sànni ay trac quoi, ay naan ay yàqu na, affaire yooyu noonu.
Gris Bordeaux ban erreur la def si biir làmb ji?
Biir combat bi.
Biir combat bi tax mu ñàkk combat.
Gris Bordeaux moom, pour man li tax mu ñàkk combat bi, am na nu mu doon ñemee Balla Gaye 2 dëgg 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 dëgg, Balla Gaye du génn ci combat bi.
Mooy si première action, mooy bañ dee ba weccante ay coups.
Bi ñu weccee, Balla Gaye 2 dafa jël coup boo xamante ne nii dafa kaaw, te kaaw boobu def na si moom ay 10 minutes yoo xamante ne nii boo ko seetloo rek da ngay xamante ne nii kaaw boobu dañul. Te loolu nag li tax nga jëlee ko fa, foog nga ñëw accéléré dox si kawam.
Léegi moom accéléré, moom tamit jotoon nañu weccel ay coups. Balla jotoon na xaa jox ay coups ba mu dawee di jël tànk bi, si la ko Balla daw nooju. Est-ce que moom tamit foofu jëlu coup suuf ba Balla dawee di jël tànk Gris Bordeaux suuf?
Foofu mënoon na génnaat, mais ba tey Gris Bordeaux dafa jël coup moom tam. Waaw, parce que boo seetloo bi mu dóoree Balla Gaye deux coups topp ko ba saako yi, Balla Gaye daf ko épirkilaat, épirkil bu dal. Épirkil boobu tam moo xaw a wàññi Gris.
Gris Bordeaux.
Waaw, parce que Waaw, parce que gars yi damay dégg ñu naan ay ñoom ñaar ñëpp yàqu nañ, ñoom ñaar ñëpp nii, ñoom ñaar ñëpp ñaar.
muy récupéré, Gris Bordeaux di récupéré.
Non, non, gis nga tey mbër di entraîner, loxo dafa diis. Waaw, loxo dafa diis. Gars yi dañuy téye ay poids yoo xamante ne nii romb na ay cent et quelques kilos di koy yëkkati. Kon tey jii loxo boobu fu mu dal rek dina am lu wàññeeku si ki mu dal quoi. Loolu nag moo leen di sonal ba duñ mënati def yenn yi, waaw.
Waaw, sama émission mu ngi am si Tir à sans fin. Sama émission balaa muy jeex, damaa bëggoon nga léebal ma wala wa ila nga nettal ma sa benn histoire jaar jaar boo xam ne bu la marqué daal.
Lépp moom pakala nuur bee leen.
Karbala jaar na fi, am na lu mu maye.
Lépp moom kële moo ko mën pakala.
Non, man Karbala jaar na fi, am lu mu maye. Léegi yow ne leen si benn histoire boo xam ne jaar nga fi sa temps booy.
Wala lépp bi ñu jox ko cek quoi, mu lépp ko cek junior. Waaw, wala mais pakala nag moo dàq lépp quoi. Pakala, waaw, sama gars yi ñoom dañoo sonn nag ci combat bi. Parce que waaw, parce que déglu ma rek, xam nga combat bi, non, déglu ma rek, combat bi dañ koy préparé fekk suñu écurie am ndox. École Double Less laa nekk, xam nga suñu école dafa am ndox, mais gars yi dañoo mobiliser wu fii, ay ñoom ceg mi, ay pakala, ay sëllu, ay damel. Sama rakk maa ngay sant bu baax, moom sonn na ci combat bi. Waaw, chaque ngoon dañuy mobiliser wu ak maxu gars yi, ñu dem contact contact yi metti. Gars yi gisoo instant yi ñoom seen kanam yi, ñoom ñëpp seen kanam yi dafa yàqu. Billaahi sonn nañ si combat bi, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Maa leen di ñaanal tam, xam nga ku ci am combat ñoom Yàlla may la ndam quoi. Waaw, di sant tam suñu waa écurie, waa école Double Less, waa école di Double Less, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Gis naa taxawaay yi tey jii nii, ñoom ñëpp dañoo naroon mobiliser wu ñëw fi. Baax a baax a baax. Di ñaanal aussi sama tooma Sa Thiès si combat bi mu dëgmal contre Reug Reug, Yàlla may ko ci ndam quoi. Di sant aussi Père Bada, waaw, maa ngi koy sant bu baax, ak Mbaye Zos suñ coach, maa ngi leen di sant, suñu waa écurie ñëpp, waa Kër Massar yëpp.
Kon daal doo ma lépp lépp daal doo ko def nii.
Non, lépp bi kay pakala moo koy.
Waaw, lépp moo na nettal sa benn histoire bu la remarqué. Pakala daw na.
Non, baal ñu bàyyi lool rek.
Loolu benn histoire, waaw, lépp.
Waaw, wala ngeen jox, bala ngeen jox aada mu lépp ko quoi. Non, lépp bi dañ ko jox gaay rek.
Waaw. Pakala kaay lépp. Ah waaw, lépp la rek.
Wala ñu jox ko aada.
Waaw kese. Point barre, point final. Waaw.
Waaw, ma bëggoon nag balaa émission bi di jeex, waaw, ngeen joxal ñu suñu grand, waaw, ngeen may ko mu sànni ay kàddu ci combat bi quoi, Doudou.
Waaw, su ko defee rek dañuy daal di toog ki nga xamante moom mooy magu Sa Thiès, di ko laaj ñoom seen préparation combat, fu ngeen toll seen préparation combat bi.
Salaamaaleykum yéen waa site G5 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal ngeen toll fi TFM toll, te bu ngeen fa toll ngeen bañ ñoo fàtte. Dañ fa yor ay champion fii 50, muy ay boy yu am jom, mais nag danoo manqué ñu leen jàppale. Di ñaan autorités yi nekk fii ci zone bi ñu jàppale boy yi, ndax boy yi mën a dem. Boy yi pour ñu dem il faut ñu jàppale leen, buñ leen tegee loxo rek Yàlla dimbali leen. Loolu daal ñu ngi leen koy ñaan ñoom autorités yi yëpp. Duñu wax sax jàppale wuñ ñu, ñoom ñëpp heure bu ñu amee combat ñu ngi def li nu man, mais tamit ñu gën ñoo teg loxo ba booy ba fu ñu bëgg a àgg ñu àgg fa. Loolu daal moom ñu ngi leen koy sàkku, di ñaan waa dëkk bi ñu ñaanal booy yi ba ku ci nekk fa nu bëgg a àgg ñu àgg fa. Ñu yor ay champion, danoo bëgg ay Balla Gaye ki Modou Lo, ñu ay Eumeu Sène, ñu génnee fii ci zone bii Jandeer, parce que lamb boo ko déggee ñun fii mooy lamb. Waaw, fii mooy lamb, lamb jaa ngi nii. Loolu daal lañ bëggoon ñu jàppale ñu ci bu baax, ñu bàyyi ñu xel. Di leen sant, di leen gërëm nag. Dinu ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam ci diggante Sa Thiès ak Karbala. Ñu ngi ñaan.
Métti la leen di teg.
Waaw, Karbala ñun ñoo ko gën a metti parce que ñun benn.
Xare bu ko météo si turandoom, xare bu ko météo si turandoom leen koy yëpp.
Chaque jour heure bu nu entraîné ba pare yàpp la ñuy lekk. Karbala du weesu cere ak meew. Moom man da weesu cere ak meew. Ñun yàpp la ñuy ndekkee, di ko añee, di ko reere, te duñu ko jënd. Kon ci ñun lay gën a facilité. Ñoo ko ëpp doole.
Seras jege na ko.
Ñoo ko ëpp doole. Ñoo ko Seras boo ko jegee it yàpp dafa seer. Benn kilo yàpp 4000 lay jar de. Benn kilo yàpp 4000 lay jar. Kii mën naa xëy ñu dagal ko 5 kilo yàpp mu ndekkee ko, ndekki laa la wax de, waxuma la añ, te du joxe dara. Comprendre nga? Bokkul. Ñoo yàpp waa ngi nii, soow pur maa ngi nii. Nit la yow jëlal soow pur maa ngi meew, génne ma meew, meew binoo meew mi léegi dañ koy soog a rat. Ini moon la kii mi ngi non mun leen koo yóbbaale ndaxte ñun dañoo am combat, dañoo am combat.
Xanaa bu ñuy dem dañ koy yóbbaale.
Kii gétt la jóge léegi nii rek.
Ñun laa wax, ñun maa sama cameraman bu ñuy dem.
Yóbbaale, attends rek, dañoo am combat. Comprendre nga? Mi ngi soog a ñëw. Karbala mënta am loolu, loolu lépp mënu ko am. Ba pare ñoo ko gën a féete xale.
Karbala xale la de, judduwul de.
Ñoo ko gën a féete xale te ñoo ko dàq bëre, ñoo ko dàq xeex.
Moom lu mu def daanu.
Bu xeexee daanu, bu bëree daanu.
Lu mu am si combat bi moom?
Xanaa wax. Te xam naa ne buy wax ba egsi ci ñun day noppi, ndaxte kuy wax ba egsi 50 ci jaaykatu yàpp yi da ngay toog, da ngay xaar, parce que lépp ngi fii. Moom booy loo lu nit di jaayee ba egsi 50 Carrefour, boo ñëwee da ngay xaar parce que lépp ngi fi. Loolu rek lan amoon ci wax Karbala moom.
Di dégg loolu nga ma yóbbante ma ko.
Xam nga, waaw, maa la yóbbante loolu. Léegi nag fi ñuy wàccee sunu kàddu mooy nan nu jàppale, nan nu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Autorités yi nan nu jàppale bu baax ba nga xamante ni sunu champion yi di am fii ñuy dégg Balla Gaye ak Modou Lo ñu àgg fa ñoom itam. Loolu daal moom ñu ngi koy ñaan. Jërëjëf, kontaan nan.
Waa télé bi tamit ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, te xam ni ñun amuñu kenn ku dul kii sunu champion bi. Ñun lan xam, ñun xamuñu ay Karbala ay lii. Bu dee Karbala moom, bu fekkee Yàlla la, bu fekkee daa mën a bëre rek, ba mën a bëre, ba mën a bëre rek, na bu jour ba na taxaw daal di dëggal boppam. Bu dëggalee boppam dinañ ko duma, dina daw génn làmb ji. Loolu moom leer naa naññ sax. Te it rax si doole yi, bu fekkee am na ku man sama wàllu bopp maay taxaw ci kanamam, maa koy feccal. Bu indee fecckatam tamit dinaa ko duma duma yi metti, mu dem toogi moom Karbala mu ñëw taxaw Sa Thiès dina ko dóor ba mu daw génn làmb ji. Maa leen wax loolu, wasalaam.
Loolu moo tax gis nga mbokk internet, tey loolu la indi woon tey ji benn champion, benn daan. Tey moom lañ seet soo mi Sa Thiès 50, moom combat bi muy waajal le 15 si diggante moo Karbala. Tey loolu ñoo découvrir leen ambiance. Su ko defee dañ leen jox rendez-vous beneen champion, beneen daanaan ak si biir beneen heure, incha Allah.